بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء، حمدا لربي خير مربي قد رم قلبي بالاقتداء، لو سكوري بلا كفور وهو نسيري منه فدائي، لو اقترابي بلا اغتراب، لو خطابي مع اعتدائي، لك رضائي لك ثنائي لك التجائي مع اجتدائي، يا من شفاني يا من حماني همن جفاني بما ودائي، أسبل ستوري أصلح أموري كسر خيوري بلا كدائي، يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في ذا النداء، يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي سفي لهائي، يا ذا الوهود يا ذا الوجود كن لي بجودي بلا انتهاء، سفي وصولي بلا غفولي لي جد بسولي جمل ردائي، هب لي التلاوة مع الحلاوة هب لي الدراية لدى الأداء، أصلحت حالي بلا ارتحال بيد عيالي بلا بكاء، لقبل متابي وهم جنابي وصن مآبي جود ذكائي، قن الغرورا وامحو الغرورا هب لي نسورا مع اتكاي، خذ لي نوالا ينمي كمالا يا من تها.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen Khelcom TV. Xam ngeen ne fi mu toll nii ñi ngi ci liggéey bi nag. Tey ji nag ni ñu ko waxee rek mooy dibéer ji nga xam ne ci li ñuy ñaanal muy le 25 ci weeru mars. Bëgg nañ lépp itam mars ci tubarkàlla dëpp ak juróom-ñaari fan ci weeru rajab. Ñi ciy ñaanal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké fii nag ci barab bi nga xam ne mooy Touba Colobane. Touba Colobane kër gi nga xam ne mooy kër Serigne Cheikh Amadou Moustapha Bassirou Mbacké radiyallahu anhu, nga xamante ni moom la joxoon Serigne bi adiya, moom nekkoon fi Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye itam ca këram ga ca Thiès itam ñoo dend moo këram kër Serigne Saliou féete ko penku ca jàmm gën. Waaye nag soxna yi ci sama ginnaaw ñu nekk ay jàmbaar lool ci liggéey bi, am na ñoo xam ne ña ngi ca waañ wa, moom itam nekk ca togg ye, nekk ay jàmbaar lool, ñu leen di sant seen taxawaay, di leen gërëm. Dinaa ñëw léegi ak soxna Maymuna Saliou. Soxna Maymuna Saliou nag day koo xamante ni moo jiite wàllu soxna yi ci Majmahun Nurayni, waaye jàmbaare lool nag te amit yéene bëgg itam jigéen ñëpp gën a góorgóorlu, gën a di sellal, waaye itam def seen bopp ci liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, rawatina kuréel Majmahun Nurayni. Xam naa dinaa ko laaj léegi muy soxna Maymuna ci wetu ki nga xam ne mooy soxna Mame Bousso, soxna Mame Diarra mi ngi nii ci sama ginnaaw. Gis nga soxna itam tubaarkàlla sëñ Seex ni nga xam ne noonu la ñuy liggéeyee mu am solo lool, ndax ñi ngi nii sama ginnaaw. Booba léegi ñi ngi jàng xaside yi, di jàng alxuraan, ñi yor kurus di yor kurus di tudd yàlla. Loolu lépp nag bokk ci li nga xam ne mooy liñ soxla. Sa sëriñ Seex Mbàkke moom sëriñ Saalix loolu la ñu sant, ndax dafa wax ne du ma daw, du ma dëpp, du ma dang daay, lu ma dajal baax na, lu ma gis baax na, waaye maa ngi leen di ñaan képp kuy tudd sëriñ Saliou ci lenn fa nga koy defee, maa ngi lay ñaan na nga fa def loo xam ne bu fa kenn yëpp lislaam. Loolee nag yaakaar naa ne ku gis tey barab bi xam ne ku fi ñëw dana gën a jox cër lislaam, dana gën a wormal lislaam, waaye dana gën a xam kan mooy Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moo ñu defal tawfeex ju toll nii. Kon daal ñu ngi koy ñaanal suñ borom gën a yokk ay leeram, dëgëral ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi ci ginnaawam, muy Serigne Cheikh Mbacké borom Bustanul Arifin ak i rakkam. Kon soxna Maymuna la ñuy ànd ak Serigne Cheikh mi sama caméraman ci Khelcom, muy Khelcom TV.
بلا غرور سفي بروري نوير فنائي، فيك أقول ولا أهول، فيك أقول بلا فناء، هني جزاك رب هداك فوق مناك يوم الجزاء، جزاك ربي يا خير حبي خير محب بلا ارتزاء، إني الخديم حيث أقيم ولا أريم سالجتزاء، أنت مجيري من الغرور ومن غرور داهي شقاء، سنت مكاني زدت أماني، هب لي زماني بذي البقاء، أنت سلوكي إلى المليك ماهي أفوك موت النقاء.
Fii ci Colobane, kër Sëñ Tuubaa gi. Xam ngeen nag dafa kuréel bi dafa lëkkaloog ay kuréel yu bari, bokk na ci nag Espagne, ñu ay jàmbaar lool ñoom itam. Sëñ Bay Cuuna ngi nii nga xam ne Yàlla dogal na mooy seen porte-parole, di jàmbaar lool tubaarkàlla, bay na waaram te Cuun la sant waaye dara juunu wut tubaarkàlla. Ñu koy santaat di ko gërëm ci liggéey boobu ak it wax ci rafet ji nga xam ne mi ngi koy faral di wax saa su ne ci barab baabu, rawatina kim dandal muy Sëriñ Modou Fall, moom itam ñu koy sant bu baax te di ko ñaanal sutura ak tawfeex. Sëñ Bay Cuun nag xam ngeen ne dafa jël parole am jox ko ki nga xam ne mooy Sëriñ Xaadim Jatara. Sëriñ Xaadim Jatara nag mooy daal di wax ci turu kon mboolem ñi nga xam ne ñu nekk Espagne ak itam liggéey bi niñ ko gisee ak niñ ci fas yéene doxee incha allahu taala. Kon sëñ Xaadim, bismillah.
Bismillah, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yenente bu tedd ba, di sant Serigne Touba Cheikh Saliou bu baax a baax, di ñaanal Serigne Cheikh Saliou moom Serigne Saliou mu yàgg fi te wér lool, di ko ñaanal mu yàgg fi, ndax lii de dafa sedd xol lool, moom sedd na xol te rafet na, ndax xol yi tooyaat na lool. Na boo xoolee ñoo ngi ànd ak nii sunu jëwriñ, comme ni ko sëñ Afe waxee rek, muy Serigne Modou Fall, nga xam ne moom dafa doon jëwriñ joo xam ne dafa jaboote ñëpp, feggoog Serigne Mbaye Thioune mi nga xam ne moom mooy porte parole am. Ndax moom sax moo waroon wax ci kàddoom, waaye dafa jëlaat lépp joxaat ma ko ne ma am sëñ Xaadim wax waxal ci sama kàddu. Waaye ñoo ngi rafetluwaat loolu bu baax a baax, tey sant daal, tey gërëm, te xam ne liggéey bii nga xam ne seq nañ ko, seq ko mbokk donga yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Ndakaaru, doon donga Serigne Touba Cheikh Saliou yi. Liggéey bi dañ ko rafetlu lool, ndax waa bitim réew ñëpp rek ànd nañoo ak ñoom liggéey bi. Ndax boo xoolee ñun waa Espagne ñoo fi teew nii, waaye ñëpp lañ teewal. Ndax boo xoolee waa Amérique ñoo ngi ci, waa Italie ñoo ngi ci, waa Espagne ñoo ngi ci tamit. Boo xoolee waa Brésil ñoo ngi ci, waa Argentine ñoo ngi ci, diaspora bi ñëpp daal. Tey jii na ngeen yëg ne ñun ñii moom jógee Touba Espagne ñoo leen fi teewal ci liggéey bi. Fas yéene ko ànd ak gaañe bu baax a baax nag, te xam ne ñoom saa su ne bëgg-bëgg Serigne Touba Cheikh Saliou bi rek la ñuy xeeñ ci fu mën a toll fu ne, moom ci la ñuy dox, ci la ñuy wax. Ndax ba ci xel comme jeeg saabu yi lu mu ci mën a doon rek, donga yi dinañ ànd ak ñoom foofa ak soppee Serigne Touba Cheikh Saliou yi. Ndax lii dafay firnde mooy li sëñ bi daan wax rek, defar moom saa su ne taxoo la tamit, waaye taxoo googu ci jëmmi boppam mbooloo mi tamit wane nan ko, ndax fexe nañ képp koo xam ne riisoo nanoo ak yow rek, la nga xam ne Serigne Touba defoon na ko ci ñoom muy Cheikh Saliou, def nañ ko ca ñan àndal. Kon lii sedd na xol, te boo xoolee daal liggéey bii moom dara gënu ko rëy te dara gënu ko yéeme, ndax ñun moom rek lañ fi dese ci liggéey. Dama koy faral wax gars yi saa su ne ne képp koo xam ne Serigne Saliou yar na la tey jii, war nga doon nit koo xam ne lépp looy mën a jëf lu nekk na nga koy yëkkati ba mu jeex tàkk, waroo dese si sa bopp lenn. Ndax dama ne dongab Sëñ Saliou de ab des la war a liggéeyalee boppam, waaye li ci des lépp na yëg ne Serigne Touba Cheikh Saliou moo ko moom. Kon dañuy yemale kàddu yi foofu rek, jox sëñ Afe tey sant bu baax rek.
Asalaamaaleykum, soxna Fatou Bintou jógee depuis Italie di rek pour teewaayu bis bi. Ñu ciy santaat bu baax, di ko gërëm bu baax ci Pastefam. Mi ngi nekk fële Italie, waaye dafa mel ni lépp ñu ñuy def fii mi ngi koy dund ak ñun, ba tax na moo tax ñu ne xaar ñuy jox ko kàddu gi mu waxal boppam nu mu gisee bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi ziar mbokku taalibe yëpp, di ziar sama jëwriñ soxna May, di ziar bépp soxna bu teew fii. Ñoo ngi santaat bu baax Serigne Saliou Mbacké, di bëgg lool ci teew bi ñu teew fii it, di dolli sant rek, sant Serigne Saliou ba faaw.
Jërë ngeen jëf.
خلد سعادة لي باعتنائي خين اعتداء سدني اهتداء سدني اقتداء بلا هناء سفي اختفائي بلا جفائي طيب عشائي طيب غدائي يا عسى الوجود كن لي بجودي واجعل وجودي فوق الأداء هب لي ودادا قل لي المرادا يا من أفاد بلا كراء هب لي برورا قن الغرورا عبدا سرورا لكل راي واشكر خلامي وهمد كلامي بلا ملامي ولا امتراي سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وسد برائي ذا ذات غيرا لي قط ميرا فلتكفي جورا لمن يرائي سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وسد برائي ذا ذات غيرا لي قط ميرا فلتكفي جورا لي من يرائي أنقذ حيالي من الضلال وبالحلال خلد سرائي خني هتابا قل للكتابا واقبل متابا يا ذا اشترائي يا خير ربي خير مربي طيبت قلبي بعد اجتدائي صل وسلم على المتمم وكل ياسم بلا انتهاء. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وفرح بهذه المنظومة في كل وقت وحين أبدا، وأبلنا سماها رداك الأكبر في كل حرف منها، وأبل كل من يقرأها سعادة الدارين. آمين.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi awi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi nuyoo te ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Touba, tey ñaan sunu Borom subhanahu wa taala may ko fan wu gudd lool bu ànd ak wér ba mu liggéeyal Serigne Touba li mu ko bëgg a liggéeyal ci barke Borom Touba, te sunu Borom tawfeexal na bokk ci ñi koy liggéeyal, may ñu jumtuwaay yi ko mën a jàppalee ci wàllu buur akum koom ak pas-pas. Sunu Borom jox ko ba mu doy ban mën a jàpp ci liggéey bi nga xam ne liggéeyu Serigne Touba. Di teg Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou mi nga xam ne bu nu fi toogee ci aw turam lañ fi toogee, ndax njabootu Serigne Saliou ñoo fi ne di sant Serigne Saliou. Kon ko fi toogee ci turu njabootu Serigne Saliou rek nga fi mën a toogee. Cheikh Moustapha, Cheikh Mamadou Bachir, Cheikh Abdoul Qadir ak Cheikh Mourtada ak seen jigéen ci seen tur rek lañ fi toogee. Buñ fi toogee mel na ni ñoom ñëpp toog nañu fi. Ñu di leen ñaanal ñoom it sunu Borom may leen fan yu gudd, may leen góor, may leen ñu liggéeyal Serigne Touba ñu ko bëgg a liggéeyal, te nu bokk ci ñi leen di liggéeyal. Di nuyu nag suñu kilifa gii fi ne te Serigne Ibrahima Khalil Mbacké. Serigne Ibrahima Khalil Mbacké mi nga xam ne te doomi Serigne Moustapha Hafsa ak Soxna Mominatou Mbacké moom Serigne Saliou ak Serigne Saliou moom Serigne Fadil moom Serigne Souhaïbou ak seen mbokk yi fi nekkal ak Serigne Saliou wax Serigne Minu Dendal ak Serigne Alaaji Fallu Lo mi nga xam ne ay jëwriñ leen ci kër Serigne Saliou. Ñii ma wax ñëpp kenn ku ci nekk jëwriñ nga ci kër Serigne Saliou te liggéey ba liggéey bu yéeme. Serigne Khalil surtout Serigne Saliou waaye ca dongo la ne woon tër bi yow jàng fa ba xam ne doomu soxna yëpp di xam, jàngale fa di yàgg ba bokk ci bindkat yi nga xam ne bu fekkoon te ni nit ñi fonk nañ bind ne ko nit ñu njëkk ñi fonke woon, kon danañ ko limaale ci bindkat yu mag yi, ndax lu am njariñ rek lay bind. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko mébétam ci yoon bi. Naka noonu Serigne Saliou mii nga xam ne moom it toll na jamono ku fi mokkal sas wi moo la ko bindal. Sas wi dong yëpp xam nañ ko bi Serigne Saliou moo doon nga xam ne mooy sas wi nga xam ne dong bu nekk ci biir daara ji am nga ndigal lu mokkal ko. Soo ko mokkalee ba noppi nag leneen loo ciy mën a teg teg ko ci. Sas woowu ni mu doon jàngalee alxuraan ni la ko doon jàngalee, di jàngalee alxuraan ba wàcc foog te àlluwa yi bind xasida yi, kenn ku nekk mu bind la sa xasida alxames sa àjjuma noonu ba ni mu fi def ay kaan ci alxuraan ni la fiy defee ay kaan ci xasida. Liggéey na fi liggéey bu yéeme, Yàlla na ko Yàlla fay ci barke Serigne Saliou. Serigne Alaaji Lo mii noonu fi la jàngee ba moom it di bindkat di jàngkat Bu ñuy limaale ci jàngkat yu mag yi yoo xam ni ci misaal mas naa woon xasida boo xam ni ba mu réeree ba sëriñ bi gis ko te turam nekku ci bañ koy laajte borom xam-xam yi ñu ko doon woon ca borom xam-xam yu njëkkee lañ defoon ñoo ko wax, di tudd ay borom xam-xam yi yàgg jàpp ni ñoo ko wax ak di ko niroo ak seen wax. Ginnaaw bi la soog a feeñ sëriñ bi xam ne sëriñ Alaaji bi moo ko way, te loolu bu yàgg la woon. Kon ay jàngkat a ngi nii, ay bindkat a ngi nii, yëmuñu ci doomi taalibe képp, waaye mboolem luñ daan nawee nit ci wàllu jàng ak bind dañ faa egg ba noppi rek teg ko fee di taalibe. Kon ñoom ñoo toog ak sëriñ Mouhamadou Mamoun Boussa, moom it bokk ci jëwriñ ñi, bokk ci jàngalekat yi, mënuma lim ñëpp sax, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare ñoom ñëpp, di ñaan suñu borom ci kattanam ak mbaaxam suñu jataay bii mu defal ñu ko jataay bu neex Sëriñ Saliou ba nu am ci ngërëmam, ñi ko sabab ak ñi ñëw fekk si ak ñi ciy wax ak lu ci waay doon ak lu ci waay laal, yàlla na la jural ngërëmu Sëriñ Saliou ci barke Sëriñ Tuubaa. Rafet nañ ci njort ndax màndargam jataay bi niru na ko, wane na ko, wane na ni jataay la boo xam ni bu sëriñ bi gërëm la. Ndax bu sëriñ bi ñëwoon tey ci jataay bi képp lu mu doon lu ne boo koy natt, yow nga yaram xel xam sëriñ bi natt ko ci bu sëriñ bi ne woon seef rek nu muy mel, te wóor na ma jataay bi nii mu mel bu Sëriñ Saliou ne woon seef dara du soppi. Kon loolu rek mooy wane ni mbir mi mi ngi jaar ci yoon lu mu bëgg. Kon yàlla na ko nangul ci kattanu borom bi barke Sëriñ Tuubaa. Mu mel ne njabootu Sëriñ Saliou ñoo daje. Bu ma nee njabootu Sëriñ Saliou waxuma yemuma rek ci ñi jaar ci daara ji dong. Sëriñ Saliou ñëpp ak njabootam lañ ñoo daje di sant Sëriñ Saliou, bëgg ku leen waxtaanal ci Sëriñ Saliou. Waaye waxtaan ci Sëriñ Saliou mooy waxtaan ci Sëriñ Tuubaa, mooy waxtaan ci njullit, mooy waxtaan ci alquran, mooy waxtaan ci hadis, ndax loolu moo doonoon ak dundam. Te mas na maa dénk wax kàddu yoo xam ni saa suñu ma joxee micro wala ñu laaj ma bala maa tontu ca loola la sama xel di njëkk a dem. Moo tax la may tontu duma ca seet kenn. Damaa waxoon ni saa su ma la yebalee ci mbooloo wala ci barab bu mu doon ma yebal la fa, na nga xam ni la ma fa ñor du kàddu ya nga fay wax. La ma fa ñor mooy nga teew fa ñu xam ni sama jëmm teew na. La ca des nag bu fekkente ni nit ñi ci seen bopp ñoo ko sàkku, ñoo sàkku nga wax ak ñoom, bu boobaa man nga ko ma aju foofa. Waaye nag rikki waay bu boobaa it na nga fexe ba wax ak ñoom lu leen amal njariñ. Rikki waay bu boobaa it na nga fexe ba wax ak ñoom lu leen amal njariñ, nan la ma ko waxee. Kon saa su ma toogee ci kanamu mbooloo di yëkkati sama kàddu, kàddu googee rek ci la sama xel di dem, moom laay bàyyi xel ba ba may daaneel. Nga xam ne lu ca jaar lu bokkul ca loola njuumte la te dama koy jégalu, waaye awma pas-pasu wax lu bokkut ak la ma dénkoon, ndax foofa rek fa la sama njariñ ne, foofa it fa la njariñu nit ñi ne. Ndax saa soo waxee nit ñi lu leen amalul njariñ, yaa ngi lor ña xamut, yaa ngi lor sa bopp. Ndax ña xamut dañuy defe ne li ngay wax baax na, yow mi koy wax it mu wóor leen yaa ngi wax lu dëgg wala yaa ngi wax lu amul njariñ, te yooyu ñaar lu ci nekk lor la. Kon loolu la tax mu wax loolu. Kon nii ñuy ñëpp di siyaare ñëpp fas yéene tàmbalee foofu, fas ko yéene liggéey li nekk ci mbooloo mii, te ñaan mu nangul nu liggéey bi ci barke Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Saliou ñi nga xam ni ñoo jaaroon ci loxoom, ñooñu boo toogoon fii di wax ba suba it mënoo leen ci wax lu xamul, ndax moom dafa doonoon ku ubbiku koo xam ni ku ñëw rek egsi, boo ñëwee toog lu muy def nga gis, lu muy wax nga gis. Amul mag moo xam ni amoo ëppoon nga ak mën a egg ci Sëriñ Saliou gone ga, déedéet.
Fa mag ña daan egg fa la gone daan egg, fa ko gone yi mënoon a fekk sax mag ñi mënuñu ko war fekk. Kon daa ubbi ko woon ci kanamu ñëpp, mag ak gone, góor ak jigéen. Jigéen sax bu egsee ni nit ñi xëri ci naan toppal nekk dafa nangam, da lay daan bàyyi ko, bul ko laal, bul wax ak moom, bàyyi ko rek. Nanguwul ko naan koy xaaj jigéen naan ko toppal ne déedéet, day bëgg rek nga toog fi nga toog yow te bàyyi ko, moom xam ne fi mu war a yem. Su jigéen waxee moo koy tontul boppam, du ni kenn waxal na jigéen ñi jërul maanaam kenn neel ma sëñ bi wala muy joxe naan joxal ma sëñ bi, déedéet. Jigéen mën naa raam ba egg ca moom, tegal teg addiyam ci wetam, wax mu tontu ko. Ñëpp amoon accès ci moom, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp. Loolu taxoon muy koo xam ni ñëpp xam nañ ko. Sunu borom it moo ko jublu woon musal ci duuri jamono, ndax ni mu meloon, ni mu noppee, bu fekkoon ne da cee boole woon làqu, kon ña egg ci moom buñ génnee lu leen neex la ñuy wax. Waaye fi mu ne nii ko toog ci mbooloo ne Sëriñ Saliou nee na ma bu daaneelee nit ñi xam wax nga dëgg ma woon dëgg, ndax kenn ku ne mën nga àgg ci moom, xam nga lan meloon, xam nga lan daan wax, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Kon sunu borom moo ko jublu woon ci loolu, musal ko ci duuri jamono, ndax duuri jamono dafa yaatu, yoo xam ne danañ ko duural ku baax, danañ ko duural ku baaxul, danañ ko duural mag, danañ ko duural ndaw. Rawatina nag koo xam ne kenn ku nekk bëgg ngaa dégg ñu la nee na woon nangam ba nga def kooku seytaan bu bëggee yàq foofa lay jaar. Ñu naan la Serigne Saliou nee na woon nangam wala waxoon na nangam, nga jël loola di ko def te fekk du dëgg, pexe seytaan rek la. Waaye loolu moom Yàlla musal na ko. Képp ku toog ci mbooloo ne Serigne Saliou nee na booy daaneel rek ñu xam wax nga dëgg waxoon na, loolu moom Yàlla defal na. Kon loolu alhamdulilah cant la. Ba tax na ñi nga xam ne ñoo daan àgg ci moom ñëpp xam nañ loolu. Yoo xam ne ñëpp amoon ak seen ci moom. Ba tax na kon moom Yàlla dimbale na ko loolu. Mu mel ne ko doon defar, da doon defar. Sëriñ Saliou nag da doon defar. Defar gi it seen waajur wu tedd moom moo leen digaloon ñuy defar nit ñi, ndax nee na leen woon yéen seenu liggéey, seenu jaamu Yàlla maa ngi ko def ci seen digganteeg nit ñi, liggéey loo leen ci nit ñi. Wax leen nit képp koo xamante képp ku mu doon ku ne nit ñi wul ay buus lañu wul rek laa leen ci def loolu, waaye ku nooy maay jël sama bopp. Moom nag da doon wulli, sunu borom nag dogal na wulli na lu bari lool, loo xam ne ñi jaar ci daara sax ñoo ci gën a néew, Yàlla xam na ko. Ñi jaar ci daara ji ñoo gën a néew ci ñi Sëriñ Saliou defar ba Sëriñ Tuubaa bi leen. Bari na koo xam ne siyaara ji jàkkaarloog Sëriñ Saliou rek ci la ko Sëriñ Saliou defaree ba muy murid saada. Mbooloo mu dul jeex la, ñu ngi ci biir mbooloo mi ñoo xam ne koo ci xool doo ko xam ne ak ka jaaroon ci daara te am fa ngërëm. Kon moom ab julit la doon defar, ab murid la doon defar. Ñooñu nag bu ñu bëggee xam ab julit nan lay mel, ab murid nan lay ak nan lay mel, ci ki nga xam ni fréquenté woon Serigne Saliou ba jëlee ko ca moom. Ñi Serigne Saliou doon defar koo ci fa teg ci sa kanam dara la may doon royukaay. Ndax benn ci melokaan yi ñuy bëgg a wax rek, melokaan yi ñuy bëgg a wax rek mooy nekk ci moom. Sëriñ bi daf daan wax ni nit ki mënta doon ab jullit, ab murit te doonoo ab jullit ba noppi. Tey nag lépp lu waay di góorgóorloo doon ko, góorgóorlu ba doon murit ko gën. Lépp lu waay di góorgóorloo doon ko, góorgóorlu ba sa murit ñu nangu ko, borom murit ñu nangu ko moo ko gën. Waaye loolu it bala nga koo man dangaa doon jullit ba noppi, ndax ab murit moom mooy ko doon jullit ba noppi. Waaye feeg sag jullit rafetagul, sag murit rafetagul, dañuy wax ne doo murit waaye sag murit rafetagul. Ab jullit nag dafa am fu ñu koy natt, foo xamante ni ci lay xamee ni kii jullit piir la. Loolu nag Yàlla yónni woon ci ñun moo ko wax. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ab jullit mooy ki nga xam ne fexe na ba dara ci naafeq nekkul ci moom.
Nga xam ni day wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah. Saa soo ko waxee ab jullit bi la. Waaye nag ndax sa jullit mat na wala matul, ñu ngi koy xamal ni nga koy xamal ci nattukaay bii nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon. Daf ne woon alaamatul munaafiqi salaas: ida xaddasa kadab, wa ida waada axlaf, wa ida tumina xaan. Nee na meloy naafiq ñett la. Koo xam ne fu mu waxtaane fen. Ku ne nag da ngay natt sa bopp ci hadiis bii. Saa soo xam ne benn ci ñett yi nekkul ci yow, xam ne jullit piir nga, dara ci naafiq nekkul ci yow. Boobaa mbir piir nga, ginnaaw jébbalu nga. Saa soo xamee ni tëdd nga waxtaanal sa ngegenaay, mu wóor la ni ñett yi benn ngi ci yow, fexeel nu mu dañee, fexeel nu mu dañee. Ndax ki Yàlla yónni woon ci ñun mooy wax ak ñun. Man ida haddasa kadab, koo xamante ni kii fu mu waxtaane fen, te yaatu na lool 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 ci jullit ñi, yaatu na lool ci nit ñi, waaye fa lool fen. Nga xam ne bu ñuy wax duñu xool ba xam li ñuy wax dëgg la du dëgg, dañuy xool ba xam li ñuy wax arrangé na leen am déet, nu ko jamono laaje rek, li ñuy wax nu mu ko yëgee, jamono ba mu toll, business am wala liggéeyam lu mu laaj rek moom lay sàmmonteel ci wax, waaye du sàmmonteel ndax wax ji dëgg la wala du dëgg. Te loolu ëpp naa def, ëpp naa def. Sàmmonteel ak lii ngay bëgg a wax ndax dëgg la wala du dëgg ba noppi, ndax lépp looy dugg xool te lu neex sa borom mi la bind ba noppi. Ndax bu dee wax dëgg Sëriñ Tuubaa nee na woon fen de lépp lu la defaral dana la yàqal lu ko ëpp, lépp lu la yàqal dana la defaral lu ko ëpp. Sëriñ bi loolu daa wax, déedéet, mooy ko fen, ndax fen lépp lu la defaral dana la yàqal lu ko ëpp, lépp lu la yàqal dana la defaral lu ko ëpp. Kon defal loolu ci sa xel booy wax, nga sàmmoonte fas yéene lii ngay wax du la ak loo gis-gis ne fen mooy sa intérêt, bul sàmmoonte loolu mukk, sàmmoonte la sa borom. Sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko ndax jullit dana def nangam, mu ne waaw, ci ay ñaawteef. Ndax jullit dana def nangam, mu ne waaw. Ndax jullit dana def nangam, mu ne waaw. Bañ ni ko ndax jullit dana fen, mu ne déedéet. Kon ñaawteef boo gis ci àdduna, fen ko gën a ñaaw. Jamono jii ñu toll, fukki nit yoo dajeel juróom-ñett ñay fenkat lañ. Dañ ko woyofal, dañ ko woyofal, dañoo woyofal fen. Jamono ko laaj lay wax, du jikko jamono la, liggéey bee ko woote, business bee ko woote, nangam ko woote. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man ida xaddasa kadab, koo xam ne su waxtaanee fen, mandargam naafiq nga moo xam ne ku ne ci yow fexeel ba jële ko ci bala ngaa demati dara, dara jëru ko. Nañuy wax dëgg ci suñ kanamu njaboot, nañuy wax dëgg ci kanamu jàmbur, nañuy wax dëgg bu ñu wéetee. Fépp fu nu nekk nañuy wax dëgg. Lépp looy wax na nga fexe ba mu doon dëgg. Soo gisul njëriñ la ca saasa yi, da nga gis njëriñ la ca kanam. Ni ko sëriñ bi waxee rek, lépp lu la defal dana la yàqal lu ko, lépp lu la yàqal dana la defal lu ko. Te loolu kilifa gam ko doon wax, kilifa gaa nga ñëwoon, moo ñëwoon di ko nettali fu mu jaar. Ndax dafa amoon ab jaam, jaam ba faatu, bàyyi fi alal ju bari te bàyyi fi njaboot, bàyyi fi dara. Xam nga loola jooju bu dee ci lislaam jooju alal moo ko moom, waaye booba tubaab yee fi ne. Am ñeneen ñi ca tax ñu di ko layal moom bañ dem tribunal. Am lu mu wax nag ne maa ko jur wala lu mel noonu, ba ñu atteel ko, accordé ko ne yaa moom alal, ba joxaat leen beneen bis boo xam ne su bis ba egsee ñu terminé àtte bi, jox ko alal. Mu dem ca sëriñ bi Njaay mu nettali ko. Ba mu waxee ba daaneel, sëriñ bi ne ko mbaa fenoo fa? Mu ne teg. Mu ne ko ma ne mbaa fenoo fa? Xam nga sëriñ bi lépp sooy wax ak moom bala ngaa daan xam ne li ngay wax. Ma ne mbaa fenoo fa? Mu ne teg. Mu ne ko ah, fen de lépp lu mu la defaral dina la yàqal lu ko, te lépp lu mu la yàqal dina la defaral lu ko. Bismillah, tàllal loxo yi mu ñaan. Mu génn, mu ne kim àndaloon, Bu bis sàngam bu talaataa de bu ñu demee danaa weddi la waxoon. Mu ko weddi, boo ko weddee ñu tëj la, mu ko boye ko, waaye la waxoon danaa ko weddi. Sëñ Tuubaa li moo ko nee délai ba egg si ñu woo leen tribunal, ñu ñëw ba taxaw, ñu daal di koy woowaat pour bëgg mu confirmer la waxoon, ñu jeexalaate bi, mu wax safaan bi. Ñu ne ko li nga waxoon muy loolu du dëgg, loolu du dëgg. Ñu daal di jeexalaat bi, daal koy jàpp tëj ci kaso bi. Waaye fan yu gàtt la am, gouverneur Ndar comme xamuñu lu ko wax wax ja, ndax mbokkee moom moo jiitu ba demuñu ko, moo bind gouverneur Thiès wax ko ne ko diw moom nañ ko génne te jox ko alal, mu jox ko juge bi tribunal bi, daal koy génne jox ko alal mu dem. Moom ba tey xamut lu yóbbu wax ja Ndar, xamul ko, ay mbokkam it xamuñu ko, waaye la ko génne jox ko alalam daal Ndar la jógee ca gouverneur général. Kooku moo taxoon sëñ bi di wax loolu, nga xam ne kon moom dëggam boobu defal na ko loo xamante ne ndax jot na ci àll teewul ci bàkkaar, te lam jot lew na ndax moo ko moom. Te fee mu njëkkoon a jaar, su fa jaaroon ba jot koy dana am bàkkaar, ndax daw ci fen la ca jot, te aw fen loo ca jot riba la. Lépp nag noonu la mel, lépp noonu la mel. Kon nag nun nañuy bàyyi xel wax Sëriñ Tuubaa, aw fen lu la defal danaa la yàqal lu ko, lu la yàqal danaa defal lu ko. Nu fexe ba nekk nit ñuy dëggal te bañ di fen. Sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki danay dëggal, wax dëgg, di wax dëgg, di wax dëgg ba ñu bind ko saduq. Bu boobaa moo doon nitu àjjana. Nit danay nekk di fen, di fen, di fen bañ bind ko kazu, maanaam signal ko ne fenkat la, sawar rek la jëm. Kon neen Yàlla ñu Yàlla dimbale ba ñuy wax dëgg. Benn ne la mandarga ngoog ci mandarga yi naafeq yi nga xam ne ku mu nekk ci noonu ko ab jullit. Bu ñaareel ba, ida tumina xaan, suñ ko wóoloo mu woon. Saa su la nit dénkee dara, saa su ca bëggee jot am na lu ko naqari, teew dana ko dénkoon rek, wala mu wóolu la jox la secret, wóolu la ci këram, wala wóolu la ci àllam, wala du seen ngeen gis ko. Ku ko dénku ci def gis loo ko dara. Gis nga ko nekk bitim réew di liggéey, di yónnee nijaayam wala baayam wala magam, maa ko maa ngi lay defaral kër, muy lekk rek. Ba mu war a ñibbisi, ñibbisi di gis kër wala mu gis loo xam ne wóor na ko ne la mu yónni woon ëpp na lii te mënu ci dara ndax baayam wala nijaayam. Ida tumina xaana. Te loolu lu bari ci jamono ji la, lu bari, lu bari lool.